Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem koo jukki bokk na ci élimaani jëruñ ji nga xam ne nag ma nga woon ca Colobane, ma ngi doon waxtaanee lépp lu soxal nag pëccëxoo wa nga xam ne moom la ñu fa nemmeeku. Moom Ousmane Sonko, la mu xam ne moom moo dinañ ci jël ay dogal, waaye itam lu soxal itam wàllu accompagnement doon na li nga xam ne moom moo di seeni ay yitte ci yooyu la jamono. Itam ca Anse Bernard leen ci loo xamante ni itam dam ca xamle moom moo di nag am na yenn ci ay liggéey yoo xamante ni jege nañu waax woowee daañu ko dakkal. Mi ngi sàkku ci ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu urbanisme fii ci réew bu Sénégal mu daal di koy présenté ci urgence aw programme boo xamante ni nag dina ñeel wàllu woowee. Daañu waxtaanee keneen koo xamante ni itam dikk na ca coow la nga xam ne moom moo xew ca pencum ndawi réew ma, di président bu Forum bu justiciable, moom Babacar Ba, daal nay saisir président bu Assemblée nationale ngir rek mu daal di amali saafara. Waaye itam li nga xam ne moom moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñu daal di def kéem kattan ba mu méngoog jamono. Loolee dina mën a tax ñu daal di muyu crise institutionnelle wala bokk instabilité parlementaire. Daañu waxtaanee coowal suuf la nga xam ne nag moom moo am ca Kër Moussa, ca département bu Tivaouane. Foofee nag askan wa moom moo ne nag la ñu jot moom ci seen ak suuf, du ñu nangu kenn koo xamante ni da koy foqati ci ñoom. Seen diggante ak famille fil fil yi nag ci la jamono neexatul benn yoon, tax na itam ñoom ñu wàcc ci mbedd boobee di yëgle. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram ci combat wi dox ci diggante Ama Baldé ak itam Gris Bordeaux, Ada Fass ak itam Gouye Gui. Lu ni mel mi ngay amee fa nga xam ne nag moom moo di ca Arène nationale. Ci la jamono may wax ak yéen, mbër yaa nga foofee nag di waajal li nga xam ne moom moo di léewtoo gi. Daañ ci dikkaat ak yéen ba mu ni mu gën a yaatoo. Tënk yaa ngoog, léegi léegi ma faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gu nuyu xibaar yi. Ñu door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Elimaan jëwriñ ji moom Ousmane Sonko, xam ngeen ne ca boorik 3 waxtu ma nga woon ca Colobane ngir rek daal di def ab taxaw seetlu ci lenn ci loo xamante ni nag moom la ñu fa nemmeeku, moo xam aw pëccxoo wum ne faaw ñu jël ci aw dogal, waaye itam dina amal aw accompagnement boo xamante ni daañu gunge ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon bay seen waar foofee. Lu soxal itam waax wa nga xam ne nag moom moo nekk ca diggu Ndakaaru, Anse Bernard, yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël nañu ko fa. Ñu teewlu ay kàdduk Ousmane Sonko.
Déglu naa monsieur le préfet bi nga xam ne moo àndoon ak moom ñuy def déguerpissement bi. La ñu bëgg a wax mooy occupation anarchique, état da ci am responsabilité, mairie am ci responsabilité. Lan mooy population yi sax léeg-léeg ñu am ci responsabilité. Lan mooy responsabilité population yi? Mooy ñoom ñooy transformer léeg-léeg seen kër def ko ay magasin, loué ko. Loolu yoon may na leen ci droit tant que nag weesuwuñu seen kër. Lan mooy ci responsabilité mairie? Mooy léeg-léeg li ñuy wax occupation du domaine public, ODP, waa mairie ñoo koy joxe. Te léeg-léeg dañ ko joxe ba joxe foo xam ne place publique war ñu ko fa woon joxe, ba pare ci fayeeku ay taxes municipales. Kon loolu mooy responsabilité mairie yi. Responsabilité état bi mooy seetaan gi ñuy seetaan muy yàgg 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 nit ñi di occuper ba mu egg fenn. Bu ñu eggee foofu nag, bu ñu wut solution, dañu war a wut solution boo xam ne day ëmb lépp. Li ma laaj léegi monsieur le préfet mooy est-ce que am na ay mesures d'accompagnement? Parce que nit fu mu nekk di ci xewlu, di ci suturlu, boo ko fa jëlee wala boo ko fa bëggee jëlee, il faut nga wut mesure d'accompagnement, mooy nga proposer ko dara au moins. Loolu nag jotu fee am, ñu koy déplorer.
Kaddu yooyu mu yëkkati fa nga xam ne moom moo di ca Colobane, moom la ñu jàpp ne da koo war a yëkkati ca pencum ndawi réew moom mu soxal déclaration bu politique générale. Coow li nga xam ne daal dina koy jur, moom Babacar Ba bu Forum bu justiciable nag daal dinay saisir ki nga xam ne moom moo di président bu Assemblée nationale ngir rek ñu daal di joyanti wala bokk ñu def règlement intérieur bu Assemblée nationale daal di méngoog jamono. Ñu mel dina tax ñu daal di moyu li ñu dippee crise institutionnelle wala bokk instabilité parlementaire. Moom Babacar Ba, ñu digtal leen ay kàddoom.
Waaw, xam nga, dañu nekk ci état de droit, dañu nekk ci état boo xam ni dafa am ay loi ak ay textes yu ko régir. Te loi yooyu, képp kuy citoyen ci nga tënku, état ci la tënku, mais également même ñi nga xam ne ñoom ñooy incarner les institutions ci lañ tënku. Li xew Assemblée nationale, ñu ñëpp gis nañ ko. La fa xew mooy le règlement intérieur de l'Assemblée nationale n'est pas à jour, parce que en 2019 bi ñuy réviser constitution bi di dindi li nga xam te moom mooy le poste de premier ministre, Dafa am ay dispositions yoo xam ne dañ ko ci jële woon, lu ci mel ni l'article 97, 98 et 99 yi nga xam ne ñoom ñoo doon organiser, ñoom ñoo concerné woon le premier ministre, yi organiser li nga xam te moom mooy la déclaration de politique générale du premier ministre, li nga xam mooy la question de confiance et la motion de censure. Yooyu dañ ko ci jële woon. Maintenant, en 2021 bi ñu indiwaatee poste premier ministre, mais article yooyu jotuñu ko ci delloo. Donc le règlement intérieur de l'Assemblée nationale n'est pas à jour. Moo tax ñun, pour éviter ñuy dem ci benn crise institutionnelle boo xam ne amul sens, pour éviter à ce que ñuy indi benn instabilité au niveau du parlement loo xam ne franchement jamono bi soxlawuñ ko, amul sens, moo tax ñu saisir ki nga xam te moom mooy le président de l'Assemblée nationale démb, di ko demander à ce que le plus rapidement possible nañu mettre à jour li nga xam te moom mooy le règlement intérieur de l'Assemblée nationale pour mën a permettre ki nga xam ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko mu ñëw def tranquillement, en toute légalité, sa déclaration de politique générale. Donc mbir mi jarul xuloo, jarul xeex. Nañu mettre à jour le règlement intérieur de l'Assemblée nationale pour permettre au premier ministre mu ñëw def déclaration. Loolu c'est très simple. Moo tax démb ñun, comme on aime poser des actes, par un courrier on a saisi le président de l'Assemblée nationale du Sénégal.
Gis-gis bu Babacar Ba. Mbokk yi, ñu àddoo ci leneen lu ma leen doon junju, coowal suuf loo xamante ni nag ma nga am ci Kër Moussa wa nekk ca département bu Tivaouane. Askan wa fa yeewoo nag, la ñu xamle moom moo di du ñu nangu kenn koo xamante ni day caxat caxatee li nga xam ne moom moo di seen ak suuf, te suuf soosee nag la mu mën a def ci ñoom mu di njëriñ bari na. Coow loolee ma nga dox ci diggante ña fa yeewoo ak itam famille Filfili. Mu mel ni nag ñoom ñooñe wàccoon nañu ca mbedd ma. Askan woowee, Cheikh Anta Diop ak Seylatir ñoo fa teewoon reportage.
Ay waxambaane, xale yu góor ak ay mag su mboxloo ànd bokk ci kuréel gi di mouvement Ànd Defar Kër Moussa, doore seen doxam ñaxtu bi ci rond point bi, jubali site bi nga xamante ni tey jii moo indi coow li di jafe-jafe suuf fii ci Kër Moussa. Waa kuréel gi nee nañ seeni suuf la, waaye dañoo gis am ñu ci teg loxo.
Tey jii li naaj wi tàng tàng, waa Kër Moussa ñëpp dañu génn booloo doon benn tànk pour jaamaarloo, jàkkaarloo ak archidiocèse bu Dakar, ne ko ñoo lànk, ñoo bañ. Waaye jàkkaarloo ak di jaamaarloo ak Fili-Fili, ni ko ñoo lànk. Di fàttali li dox suñu diggante ak archidiocèse bu Dakar mu ngi toll ci 201 hectares. Waaye Fili-Fili moo jël ñolit wi, ndax moom mu ngi ci 900 hectares. Ba 92 jaamaarloo bu mel nii amoon na fi suñu diggante ak Fili-Fili. Fili-Fili yóbbu yëfi ci yoon. Bi mu yóbboo yëfi ci yoon, moom Fili-Fili dañ koo neenal, ni ko amoo fi tus.
Askan wi de nee nañu fii de fi nekkoon ministre de l'Intérieur dana woon bu ci kenn def dara, nañu ko dakkal.
Di fàttali fii ma taxaw nii tey, suuf bi ma taxaw fii la Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon 2 novembre 2021. Partie prenante yëpp teew fi, maanaam moine yi teew, waa Kër Moussa teew. Mu ne yéen waa Kër Moussa, continuer leen di bàyyi suuf si. Yamu ci de, mu ne archidiocèse bu Dakar bu leen fi tegati seen tànk ci suuf si. Waa Kër Moussa, continuer leen di ko bay ba kere ñu koy leeral. Te loolu ministre bi waxoon, muy ministre de l'Intérieur, l'état continuité la.
Fii ci Kër Moussa jafe-jafe suuf bari na fi lool. 100 000 logement yi nga xamante ne ci diggante Thiès ak Kër Moussa la nekk, am na coow lu rëy, rax ci dolli coow ci diggante QVS ak société Nouvelle Ville.
Cheikh Anta, du foofee képp dong, feneen fu am coowal suufa ca fa nga xam ne moom moo di Podor. Foofee nag jàppale ne wenn pàcc wa ci seen ak suuf boo xamante ni nag yenn ci ay soxna ak itam ay ñenn ci ay xale yu góor lañu fay amal bayu ndër mi. Lu ñu mel nag ab projet woo xamante ni moom la ñu naal bëgg foqati suuf soosee ñoom itam ci seen ay loxo. Askan wa ne du ca dal benn yoon. Ousseynou Diop moom moo teewee boobu leen ndaje, ñu seetaan reportage.
Quartier bii di Cofi nekk ci commune bu Podor, askan wi dañoo mer ba futu. Li ko waral bokk na ci benn projet boo xamante ni war nañu ko taxawal ci booru dex gi. Bërëb boobee nag seeni tool yi ñoo fa ne, ñu ne nag loolee du ci dal, moo tax nag ñu génn wane seeni naqaar.
Pour wax leen que maire bi dafa jël, dafa bëgg nangu suñu suuf. Si lépp lu ñuy def seen kër, mooy lépp li nga xam ne war nga ko mën a jëfandikoo, fii lañ koy jëfandikoo. Seen jabar yi ñëw di ko jël, di ko dem jaayi marché, di dundal seen i doom, di si dundal ñeneen aussi. Donc loolu moo tax tey bu ñu ko jëlee tey, ñooñu dañuy am problème tey.
Ñoom seen i gis-gis, projet bu nu mel fi ñu ko bëgg a indi, ñi nga xamante ñooy ay jigéen ak i góor fa la ñuy liggéeyee, bokk na ci li nga xamante ni tey moo leen di dimbali. Ñoom ñu ngay ñaan kilifa yi nga xamante ni am nañ projet bu nu mel ñu delluwaat ci ginnaaw.
Am na ay arbre fruitier, am arbre fruitier yu bëri. Tey boo bëggee ñëw nga jël arbre fruitier yëpp nga daaneel ko tey, di nga indi problème bu mag, parce que am na ay mango, am na ay citron, am na ay pamplemousse, yooyu yëpp mu ngi fii. Te ay xale yu góor yu njàmbaare ñoo fi nekk ak xale yu jigéen yu jàmbaare ñoo fi nekk, ñi nga xam ne fii la ñuy dund, fii la ñuy def seen lépp, seen dépense, seen ordonnance, seen lépp la ñuy jël.
Ci seen gis-gis nag, kilifa yi nekk ci gox bi du préfet war na ci wax.
Ndaxte jàpp nañ ni projet bu ni mel, bu fekkee ni amal nañ ko fii, lu bare dina yàqu, rawatina gàncax gi nga xamante ni moo nekk ci zone bu ni mel.
Arbres fruitiers.
Projet bi amulul ñu njëriñ, ndaxte tey jii li ñu gis mooy bu fekkee ni am na fi li nga xamante mooy jigéen ñi, ñoom seen i bopp daañu delluwaat ginnaaw, ndaxte du ñu amati foo xamante ni fa la ñuy wutee lu ñuy yóbbu seen i biir kër yi. Kon loolu dañ ko war a dakkal ci na mu gën a gaaw. Maire bi da ci war delluwaat ginnaaw, ndaxte itam amul benn concertation boo xamante ni am na ci. Këfin nag mag ndaw daal dañuy génn nii la ñu wane seen i naqar. Jàpp na ni maire bi war na delluwaat ginnaaw ci lu jëm ci wàllu projet bi, ndaxte du leen amal benn njëriñ.
Aywa, kuréel wi ëmb artisan yi fii ci réew bu Sénégal, ñoom nag la ñuy sàkku moom moo di seen àq ak seen yelleef ñu daal di leen koy jox ba mu mat sëkk. Leneen itam lu ñu bëgg gouvernement bu Sénégal daal di ciy taxaw bokk na ci aw centre formation professionnelle technique boo xamante ni dina gën a mën a rek daal di ñoŋal secteur wi nga xam ne moom la ñuy yëngu. Ibrahima Niane moom mooy coordonnateur bu plateforme yu leader yu secteur wu artisanat fii ci réew bu Sénégal. Abdoulaye Paté Anne moo tàttaan ay kàddoom.
En tout cas ñun duñu tàyyi di xeex pour ñu mën a respecter droit wu xale yi yëpp, xale yi mën a jàng sans exclure.
Aywa, ñu waxtaanee ndaje yi nga xam ne nag ñi yëngu ci wàllu artisanat fii ci réew bu Sénégal ñu ngi ko doon amal. Tax na itam yëglu nañu bëgg itam gouvernement bu Sénégal indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Maa ngi leen doon wax ne Ibrahima Niane moom mooy coordonnateur bu boobu les plateforme, ñu teewlu ay kàddoom. Aywa, daañu dikkaat ci boobule élément, ñu jàll ci leneen waxtaanee ginnaaw itam 5 weer yoo xamante ne nag liggéey wa nga xam ne ñu ngi koy def ca xàll wu Medina Salaam ñu daal di koy dakkal. Askan wa nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca googu la wekk ci yële jamono ñu ngi ci ay jafe-jafe lu soxal itam poussière wu leen sonal lool. Jamono yi nag ñu ngay tiit lool ci li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram. Tax na ñoom ci seen bopp ñu yëglu ci reportage bi nga xam ne Thierno Fall moo ko amal, ñu seetaan.
Liggéey bi lu jege 5 weer a ngi ni mu taxaw te kenn xamul lu ko waral. Askan wi dëkkee ci booru tali bi di dund ay jafe-jafe yu tar te xamuñu fuñ koy jooytoo.
Ñun ñu ngi dund coono, ñu ngi dund fitna. Depuis bañ fi defee tali ba léegi wératuñ, suñuy njaboot wératul. Suñu xale yaa ngi loru. Fi ñu toll nii kër goo ci dugg daanaka da ngay defe ni sax yàlla ma yàlla baal corona dafa am, ndax ñëppay saxat. Fi ñu toll nii nawet bi bu dikkee mboolem kër yi wër tali bi yëpp, lii ci kaw tali bi yëpp ci biir kër yi la jëm.
Bi ci des itam gis nga oto mbalit yaa ngi nii, mënuñoo jël si mbalit bu kenn ku ne fi ñu toll kër gu nekk wala kenn ku ne da ngay fexe quelques jours yu ne da ngay jël sareet mu yóbbu la sa mbalit.
Briques yi nga xamee ni si moom la ñu war a pavé tali bi mi ngi fi boobaak léegi ñu jàll fii mu fatt koñ bi, kenn mënta dem, kenn mënta dikk, rax ci dolli xale yi di ci yéeg di faral di am ay gaañu gaañu.
Route bi am na ñu fi dee, am na ñaa xam ne blessure yu ne jëlee nañ ko. Bis bu ne xale yi day gis taalibe yeeg xale yu ndaw yi di den ci yéeg daanu wala ñu romb fi laal ko mu daanu, parce que gis nga ni ñu ko tegalee dara baaxu ci. Bi ci des itam mbedd yi ñuy teggi, mbedd suuf yi, suuf dafa bari suuf, bis bu ne si puus la ndëkkee.
Jafe-jafe yu ni mel nag ndaw ñi yore seeni atelier ci peggu tali bi ñoom itam yëg nañ ko bu baax a baax.
Maanaam bi yoon yu baaree ba léegi suñuy activités yu bari dafa wàññeeku parce que ñi lay soxla ñëpp duñu mën a ñëw ci yow.
Man mii wax ak yow ci rajo laay waxee ak télé. Jël naa sama téléphone woo Jaw fii la nekkoon ak Abdou Sakor, ñëpp xam nañ ko, ñooy chef personnel bi. Ni ko lan moo tax ngeen arrêté tali? Mu ni 3 mois ngi nii yoo xamante fayuñu ñu koñ nag duñ continuer.
Askan wi dëkkee fi tali bi jaar fekk baax ci Njang Bamboc ba Medina Salaam, ñoom tey jii seen boolu muñukaay moo jeex ba tax ñu génn di yuuxu wollu.
Dañoo jóg ngir joytu ki nga xam ne liggéeye ko ñor di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di borom réew mi. Ñu yëg ñu ngi leen di woon a ngeen dimbali ñu ci ngir yàlla bàyyil ñu xel tëli bii ni ñu eggale ko ci nu mu gën a gaawee.
Yoon wi nag guddaayam bu ñu ko xaymaa matul sax 2 kilomètre wala ca lay yem, moonte day liggéey bi bañ ko dooreek léegi jege na 3 at waaye mun la yegg te kenn xamul lu ko waral.
Ginnaaw Njàmbur ak la ko wër ca diwaan bu Fatick foofee nag jàppale ne 100 boo jël lu toll ci 10 yi képp donc ñoo ci nekk ci li nga xam ne nag moom moo di série scientifique yi. Jàppale ne itam ñeenti lycée yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk, juróomi ndongo képp dong ñoo cay def li nga xam ne moom moo di S1. Lu ni mel la ñu bëgg a dabu ndax jàpp nañ ne lim bi dafa rek daal di néew. Université numérique Cheikh Hamidou Kane wa fa nekk itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daal dinañ cay jote. Aminata Goudiaby.
Élèves yi nekk ci série scientifique yi ak yu mathématiques yi ba léegi dafa néew trop ci région bu Fatick. Inspecteur d'académie bu Fatick nag ci limu candidat yi war a def baccalauréat la xool ne pourcentage bi dafa néew, ndaxte boo boolee série S1 ak S2 matul sax 10 %.
Fatick bu ñu amee 10 000 Candidat 10,000 candidat baccalauréat, jàpp naa ni 1000 rek ñoo si def série scientifique wala technique. Loolu nag lim bu néew la.
Université numérique Cheikh Hamidou Kane, li ko tax a jóg mooy ñaax xale yi ñuy tànn série scientifique yi tey itam di fa toog, rawatina S1. Moo tax nag mu taxawal benn programme bu mu tuddee Force N. Programme bi nag jox na ay ordinateur portable xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci S1 ci région bu Fatick.
Fondation Mastercard di ñu accompagner ci yi ñu def nii, xale yi nekk première ak terminale S1 ak jox leen ay ordinateur portable ak ay clé internet, parce que dañu gis ni série scientifique yi xale yi bëggatuñu ko trop. Pour ñun ni ñu mën a def ba pousser leen ci ak ndax gis nañ ni réew yi ñu ngi rawante ci ay nombre de scientifique.
47 élèves nag ñoom ñoo ci am, ndaxte nee ñu ci région bu Fatick ci juróomi lycée rek moo am élèves yu def S1. Ordinateur yi nag ñu ni dana leen yombalal njàng mi.
Lim boobu nag bariwul Fatick, parce que bi ñuy saytoo lycée yi nga xamante ni si ñoo am nañu S1, juróomi lycée la si 47 lycée. Dañoo bëgg ordinateur yooyu jariñ xale yi seen njàng, ñu gën a am xarañte si science, gën a am xarañte si mathématique.
Mu kontaan loolu jot ordinateur am. Seyna bu fay première S1 bu lycée Coumba Ndoffène Diouf la nekk, mi ngi ñaax ay moroomu élève am ñuy gën di tànn di dem ci série mathématique yi ak tam yu science yi.
Dama bëgg lépp lu jëm ci ay mathématiques, ay sciences physiques. Ba pare day contribuer ci yokkuteew àdduna bi. Man ingénieur.
Ay junni junni élèves yoo xam ne ñi ngi ci série scientifique yi itam nekkee ci réew mi, daañu leen jox ci ordinateur yu ni mel.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu caada. Jàppale ne moom Kiné Lam daal nañ koy delloo njukkal bu baax a baax ca Fastef, ndax itam li nga xam ne moom la jot ci lu soxal wàllu musique fii ci réew bu Sénégal, jaloore yi nga xam ne itam jot na ko am, yenn ci ay raay yoo xamante ni itam lamboo na ko, loolee tax xel dem ci moom, ñu daal di koy delloo njukkal bu baax a baax. Suñu ndaw li nga xam ne moom moo teewaloon Télévision Futurs Médias, Pape Fara Jing ak Habib Faye la ñu.
Groupe de recherche sur les expressions culturelles contemporaines moom nag ci samedi bi dafa amal ñetteelu bëccëg boo xam ne ci wàllu jàngale ca FASTEF. Thème bi ñu jël nag Ajaratu Kiné Lam lañ ciy wax, maanaam li nga xam ne moo nekk sukkandiku ci li nga moom ak ubbeeku ci wàllu musique tradi moderne. Cheikh Fall di chercheur ca IFAN daal di nag wax lu tax ñu taamu ki nga xam ne moo nekk pionnière bu musique sénégalaise.
Université dafa xool gis ne exemple yi ñuy joxe feneen ñi ngi sunuy tànk, te très souvent li nga xamante ne dañ ñu jege moo tax parfois duñ leen gis. Moo tax dañuy bëgg sunu artistes yi nga xam ne représenté nañ Sénégal fu ne. Boo demee ci benn réew sax, boo nee man sénégalais laa, dañ naan la man de xam naa Youssou Ndour, xam naa Kiné Lam, xam naa Baaba Maal. Même bu ñu xamul sax intellectuel yu mag a mag a mag yi nga xamante ne ñun moom la ñuy bàkkoo, mais ñooñu xam nañ leen.
Yokk ci sax ne génération ndaw ñi danoo war a xool ci bile diva.
50 ans de carrière, bind nga loo xam ne mën na ay bibliothèque yi bibliothèque la, wax nga loo xam ne ay bibliothèque yi bibliothèque la, mais ñoom ay artistes lañ, ay poètes lañ. Mënuñu wax ba pare wëlbatiku di ko expliquer. Ñoom bu ñu waxee ba noppi nag, ñun universitaires yi ñoo war a jël seeni kàddu, tënk ko, gën ko defaraat, gën ko toggaat, gën ko wone, ba pare tas ko, tasaare ko pour nit ñi xam ko.
Turam dëgg di Ajaratu Faatu Kiné Samb, ñu naan ko Kiné Lam Maam Bamba, am mbégte lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seetukat li, ndax li nu mel jàpp ni na honneur dëgg la.
Sama modeste personne ñu di ma honoré, dara gënul honneur. Honneur kenn mënu ko fay. Ku la honoré desee la tu la dara. Honneur moo gën alal, moo gën xaalis, moo gën loo mën a dégg ci àdduna rek, honneur ko gën. Ku amul honneur amuloo dara. Kon tey honoré bi ma honoré tey, sénégalais yëpp la ñu honoré ak artistes Sénégal yëpp.
Kiné Lam di jigéen bu njëkk di artiste boo xam ne ñu jagleel ko ab bëccëg boo xam ne dañ dem jàng ci moom. At bi nag chercheurs yi nee nañ dinañ def ab ouvrage ci ab livre boo xam ne dinañ ko bind ci ki nga xam ne bokk na ci ñi taxawal musique sénégalaise, rawatina ci wàllu jigéen ñi.
Mbokki, jàppale ne lu ni mel lu ñu naan la, maanaam ab projet woo xamante ni nag bëgg nañ gën a ñoŋal lépp lu soxal wàllu assurance fii ci réew bu Sénégal, jëm ci li nga xam ne moom moo di digitalisation. Mu mel ni nag groupe AXA Assurance moom mooy jéem lu ni mel. Bu ko defee itam lenn ci loo xamante ni dañ ko doon jànkonteel ci ab jafe-jafe, ñu mën ko rek daal di moyu. Bu ñu teewloo ki nga xam ne nag moom moo di directeur général wi, daal na yëkkati ay kaddu ci randonnée pédestre woo xamante ni ñu ngi ko doon amal niki tey. Ay kàddoom, Habib Faye ak Alioune Diagne ñoo ko taataan.
Fii ak weer incha Allah, à partir du 1er août. Fi mu nekk nii dañ nekk ci phase bi ñuy wax phase hybride, maanaam attestation papier yi ñu ngi valable ak code QR yi. Mais bu ñu duggee 1er août incha Allah, papier dootul demati. Dañuy def lu ñuy wax full digital, maanaam code QR rek ngay mën a am, ñu joxe ñu ne la assurance bi ci sa téléphone, war ñu imprimer la ko, Et policiers yi ak gendarme bu ñuy vérifier aussi, ci code QR bi la ñuy vérifier ndax assurance bi baax na war a baaxul. Mu nekk jéego bu am solo bu nga xamante ne dinañu permettre ñu atteindre ñetti objectif. Bi ci njëkk mooy une meilleure prise en charge des victimes d'accident, parce que dina tax ñu lutter contre la fraude, gën a mën a organiser secteur assurance automobile bi. Et li ñu ciy jublu d'abord mooy mieux indemniser les sinistres. Après nag, leneen li ñu ciy jublu aussi mooy tax mu gën a yomb, gën a gaaw, parce que au lieu ngay déplacé wu dem di jël papier et cetera, léegi da ngay jot sa code QR rek, sa assurance daal di valable. Koy yombalal liggéey bi, c'est-à-dire que dootul déplacé wu dem di dagg assurance, dañ ko koy yónnee, bu ko neexee mu fay par paiement mobile, donc il n'a plus besoin de se déplacer. Beneen avantage bi nga xam ne ça va concerner le marché mooy lii dañ ci jublu lutter contre la fraude, parce qu'il y a beaucoup de fraude. Et fraude li muy indi mooy da ngay nekk sa oto di dawal, tegoon am nga assurance, nekkati amoo assurance. Maara day tànn boo defee accident, oto bi këpp, mu am ay victimes blessées wala décédées, kenn du leen jël en charge, xanaa fonds de garantie automobile, parce que amoo assurance automobile. Et ñetteel bi mooy dina permettre assureur yi ñu gën a organiser secteur bi pour mieux indemniser les sinistres. Loolu dama ci insister, projet bi li ñu ciy jublu d'abord mooy mieux prendre en charge les victimes d'accident.
Mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju mu soxal wàllu tàggat yaram ci arène nationale. Xam ngeen ni itam combat yu mag yoo xamante ni namm nañ ko fa laale ni ki tey jile, ay waxtu képp sënkam moom moo ci des diggante ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé ak itam Gris Bordeaux. Keneen kuy sëgg bëri itam mu di gi guy gi ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Ada Fass. Leneen ci loo xamante ni itam tukkee na ca lamb yooyee nga xam ne moom mooy am ci arène nationale, ñàkkul ne daañ ci dikkaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar wala bokk suñu ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias, daan ci ñëw ak yéen ci yeneen i jotaay fii ci TFM. Aywa, ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram, ba tey waxtaanee football, derby wu Saloum ci li nga xam ne nag moom moo di final wu national 1 diggante AS Kaffrine ak itam AS Saloum. Mu mel ni itam match yooyee nag daal nañuy dabe lépp loo xamante ni nag diggee woon nañu ko foofee. Jàppale ne nag lu ni mel nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Kaolack yi dañoo mujj dëggal seen bopp ci li nga xam ne moom moo di tiro bi. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine, ci li nga xam ne nag moom moo di li yéen kaay di xëy di fësal à partir de 6h30 lay doon ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee de seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.